Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñ. Kon noonu ko Sëriñ Asan waxe, ay nekk fan yi ñu weesu, kon ñu ngi doon jàng nu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraya yi nga xam ne moo jëkk Badar. Te xare Badar moom di lu am solo ci diini islam, ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xaajale diggante jullit buñ daan bundu xataal di ko woyofal ak jullit bu am kattan, bu am respect ci adduna bi. Moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. Xam ngeen ni xaj na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra, waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. Xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji jëgg bu jóge Xuraysh jëmoon Saam. Yónni wu tax ay nit, moom ci jëmmi boppam moo demoon, ñu di leen dogale ci, moo àndoon ak lu mat 150 ci ay nit. Ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra, ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. Jëgg boobu nag, bi mu demee ba jóge Saam dëpp war a ñibbi Màkka, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. Bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka, yonente bi dafa yónni Talha Ibnu Ubaydillah ak Saïd Ibnu Zayd, ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. Ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax Alxawra, ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi, ñu daal di gaaw dellu Madina, daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mi ngi dem. Booba mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar, te yoon wi jëm Badar ak xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat 100 kilomètre ak 60. Léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar, war a jaar noonu pour dem Makka. Booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag, koom yu Makka yu bare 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 lañ yanu, ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk 50,000 dinaar ci wurus, ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf, ànd ak lu mat 40 nit ñu koy garde. Ndax boobu jafe-jafe yu bari tax na dafa jëkk noonu lañ daan doxe, waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy, mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam, waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise yooyu. Kon dëgg bi lu mat 40 nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. Mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci, donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ci Màkka yëpp, dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fekk ab bunt. Loolu moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina, wax jullit yi ne leen dëggub Quraysh nag nii, te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca, ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko, ndax léegi Yàlla mën na leen ko may ndoleel. Waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn, daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef, bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu, ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am. Li ngi yaakaaroon rek ni jëgg buñ war a dogale ji, te jëgg boobu 40 nit ñoo koy garde ngir lijjanti na ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg dëgg dëgg. Moo tax forcé wutoon kenn ci génn, bàyyi ci seen i cobar rek leeral leen ko noonu. Loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu, ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraya yee ñu weesu daan demee rek, mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb, far day dikkaat rek ni jàll nañu, Wala benn xeex daal du ci am. Ñu jàpp ne lii it noonu rek lay demee, moo tax ñu ëpp ci ñoom gën yoon. Loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem, kenn ku demut it kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem nag, ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am. Noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi, ànd ak 313. Am na ci riwaayaat yi ñu ne 314, am ñu ne 315. Xam naa daal ci dig digal yooyu am na ci lu mat 82 wala 83 ci muhaajiroon yi, am 61 ci ñu bokk ci giiru Aws, am 170 ñu bokk ci giiru Xasraj. Waaye nag taxul sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg. Waajtaay wa ca warit waajaluñu ko, ndax bi ñuy dem ñaari fas rek lañu àndal. Wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war, li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war. Xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn. Ak it 70 gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante, ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem. Bu kii waree ba sonn, bu kii doxee ba sonn war, ki waroon wàcc dox, ñu topp seen ginnaaw. Noonu lañu ko doon doxale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem gu ñu doon awante. Waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, te ngaa war te nun lu dox topp sa ginnaaw. Waaye yonente bi ne leen déedéet, ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëggub yor. Noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba, war a jiite julli ga, nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant. Bi mu demee ba tollu ca fa ñuy wax Ar-Rawha, la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir, ni ko mu dellu tëye dëkk ba, nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba. Abdullah ibnu Ummi Maktoum yem rek ci mbirum jiite julli gi. Yonente bi mu ne see arme bi, muy jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp, jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi, mu doon drapeau nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi. Daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier. Benn quartier bi mooy quartier muhajiroon yi, drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib, ñu daan ko wooye al-Xuqab. Benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansaar, mu jox drapeau ba Saad ibn Muaz. Ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu. Léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër, moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis. Alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu. Armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj, wutal ko li ñuy wax muqaddima, ñu nekk ci kanam, wutal ko li ñuy wax muaxira, te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw, wutal ko lu ñuy wax maymana, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor, wutal ko lu ñuy wax maysara, te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ, alqalb mooy ñi nekk ci digg bi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale armo bi. Ci wetu maymana mu teg ci Az-Zubayr ibn al-Awwam, ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn. Ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor aw ay fas ci armo. Def ca mujj ga Xays ibnu Abi Sa'sa'a. Léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko, génn jaar ci yoon wu mag wi jëm Makka ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha. Fa àggee am fa diir jóge fa, daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam, daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya, daal di jëm Badar nag. Bu mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naasiya ak diggante Safa, mu jaar ci benn xur, daal di dem ba jege Asafa. Foofee ca xur woowu ñëw Asafa, fi la yónnee ku ñuy wax Basbas Ibnu Amr al-Juhani ak Adi Ibnu Abi Zaxba al-Juhani, mu yabal leen Badar, ne leen bu ngeen demee ngeen gëstul xibaar yi lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. Waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi, dafa doon ku bari ak moytu ak wattandiku, ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger. Moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi mbaa amul problème fii, mbaa kenn nekk fi, di gëstu moom itam, di lijjanti ay mbiram. Comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe. Ci biir loolu yi muy laaj nag, ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëkk dogale si. Bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Xifaari, yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñoom àndal. Damdam daal di génn jóg jóg bu gaaw ba àgg Makka. Mu demee daal di yooxu ci biir xuru Makka, yooxu ca kaw, taxaw ci kaw gileem gi, daal di njoof ba kanam, daal di wëlbati raxla gi, xotti mbubbam. Arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw garaaw, da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti, xottite seen mbubb, seen raxla yi ñu wëlbati ko, dëpp ko, daal di woote ca kaw ni: yéen waa Quraysh, seen alal yi Abu Sufyaan yoroon, Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaaba. Yaakaar naa bu ngeen demee dugal leen fa fekk, gaaw leen wala jóg. Mu ko waxee ca kaw nag, waa Quraysh daal jóg ñoom ñëpp waaj waajtaay wu gaaw. Daal nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amru ibn Hadrami yi. Déedéet, dana xam ne demee xaj na jëggu Amru ibn Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek, waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral. Kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Nafla. Booba Amru ibn Hadrami moo yor ab jëgg, yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko. Ba mu ko dogalee, ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante. Fekk Abdullah ibn Jahsh, yonente bi daf ko yabal, bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan, boo doxee ñaari fan nga teppe ko. Ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi, gis yonente bi wax ko ci ne ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sangam muy Batnu Naxla, nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm, bi jógee Saam jëm Makka, xoolal ma seen mbir. Noonu rek la ko yonente bi waxee. Waaye ba mu demee te Batnu Naxla xaar leen fa ba ñëw, moo ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amru ibnul Hadrami. Bañ ko reyee, ña ca des taw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk, ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab. Kon al ashhurul hurum dafa dugg si, te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex, araamal ku ci tuur deret. Loolu aada la woon di nekkoon ci arab yi. Ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya, far Yàlla dogal muy première bisu Rajab, ñu rey Amru ibn Hadrami moomu, ñaari nit ñu àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal. Dem gis yonente bi sallam, bañ ko yóbboo, yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi, daa ci tey nanguwut a jël prisonnier ya, alal jañ ko andi dit nangu koo laal. Léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mi ngi ci rey ay nit, di ci nangu ay alal, di ci jàpp ay prisonnier. Mu doon coow lu bëree bëri di ci yonente bi fay teg ba Alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an shahril harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu wàcce di wax ni ñu ngi lay laaj mbirum weeru xaram bi, Waaye nag nii ñu doxee diggante nit ñi ak yoonu Yàlla ak dàq giñ dàq nit ñi ba na mënuñu àgg ca Masjidil Haram, loolu yi moo gën a rëy, moo gën a rëy, moo gën a bonet xeex ci al ashir. Ay bi wàccee wax la nag, yonent bi door a nangoo jël prisonnier, door a nangoo jël woo ca Yàlla. Loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ne nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon, daal di déedéet, dana daal di jóg. Waa Quraysh gépp jógandoo, ñaari nit, ñaari nit rek nekk fa, ñoo fa nekk ca Màkka. Kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn, waaye kenn desu. Ba ci ñu nekk ci peggu Màkka sax dañoo sàkk ci ñoom ak wàllu, ñu ñëw ànd si ak ñoom. Kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab, te Abu Lahab dafa am ko ameeloon bor, mu fab ko ki ko ameel bor teg ko place am, kooku demee. Waaye ñëpp de benn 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 giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi. Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar, ay ci ñëpp dem. Bu ñu dajaloo gis nañ ne arme bi war naa mat 1300 ci ay nit ci njëlbéen bi. Am nañ ci ay fas lu mat 100 fas, am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600, ay gileem yu bare bare yoo xam ni kenn xamut leen ba nu mu toll. Léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu, Abu Jahl ibnu Hisam. Ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal, juróom-ñeenti nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh. Danañ def bis bu set danañ rey juróom-ñeenti gileem mbaa ñu rey 10 gileem. Ñu reyee tey juróom-ñeenti gileem, bu ëllëgee ñu rey 10 gileem. Noonu lañ nekkoon ci wàllu dund bi. Waaye bi ñu waajee ba dem des ci, am na benn problème bu muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar. Dafa amoon ay yàgg yàgg xeexoo yu am seen diggante. Ñoo xalaat ne ah waaw, ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ gannaaw, ndax bu ñu nu doxee gannaaw danañ nekk ci diggante ñaari sax, ndax Muhammad mi ngi suñ kanam di sunub noon, Bani Bakar sunub noon lañ ci ñu ngi ci suñ gannaaw, nekk diggante ñaari sax. Loolu def na leen problème ba ñu nattable. Waaye Iblis feeñu leen lu ñu yor meloo ku ñuy wax Suraaxa, doonoon sangu Bani feeñu leen ñi leen loolu maa ko garanti, kenn du leen bàyyi, maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen naqari. Loolu moom féete seen xel dal ci loolu. Ñu daal di jóg nag génn ñoom ñëpp nag, comme ni ko Yàlla waxee, bataran wari a ngir sécurité wu ak ngistal ak ñu daal di jóg gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar. Ñu ngi soobu bi ñuy dem, ñu ngi jaar ci yoonu xuru Masba, jaar fa ñuy wax Xadit, jaar al Joxfa. Bañ tollee foofu ci Joxfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan, mu di leen wax ni leen da ngeen a génnoon ngir aar si seeni alal ak seen jëgg ak seeni gaay, waaye Yàlla musal ne ko mën ngeen a dem. Fekk na weesu na fa ko yonente bi noppi, ndax leen di bind leetar bi dajeek ñoom ci foofu njëkk. Abu Sufyaan ana nan la ñawe, nan la muuse ba jëgg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Makka, waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu dafa dem. Bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji dëkk nekk ci ginnaaw, mu jiitu dox ci seen kanam. Bi muy dox dajee ku ñu wax ak laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara, déggoo ci ñoom dara. Kooku ne ko déedéet, fii de gisuma fi dara lu may tiit, waaye nag gis naa ñaari gaay, ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo. Loolu daal gis naa. Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund mu xool fa ñu yësaloon, gis fa neefere gileem, mu jël ko. Ba mu ko tojee gis ci ay saali tàndaram, mu wax lii de gileem yi Madina. Kon xalaat yu set yu saw yooyu lañ doon def di mooy ba mu ne lii gileem Madina la, daal di dëpp. Ba mu demee dañu jégg gawar wiire yoon jaaratu loolu moo ko mos daal di wiire yoon lañ jaar nen dañu jëm sow jëm ci tefes gi. Kon foofu la jaar ba mucc moo dëgg boobu moom Abu Sufyaan ñëw daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Makka, mu dajeeg ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal, Yàlla musal na ko, mën ngeen a dëpp. Waaye bi leetar bi àggee waa Makka jot leetar bi jàng Daal ni kon dañ dëpp, ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko la. Waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub Yàlla rek, Abu Jahlin ak réer ak dogalub Yàlla bu agsi, daal ni leen déedéet, duñ dëpp, fokk ñu àgg ba Badar. Bu ñu àggee ba Badar am fa 3 fan, rey fa ay gileem, ñam, naan fa sàngara, jigéen ñi tegal nu yëpp, dégg nu, dégg dox yi ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal, dinañ continuer diñu wag, diñu weg ba faaw, waaye dëpp moom gis ko def. Abu Jahl moo génne xalaat bi ni xalaatuñu dëpp, dañuy dem ba Badar ñu def la. Bi mu waxee loolu, am na ko ñu wax Axnas ibnu Shariq, moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ koo woo ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale, moo doon kilifa Bani Zuhra. Axnas ibnu Shariq moom da leen ne ma de li ma gis mooy ñu dellu, waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal mooy lam digle, mu daal di ànd ak giiram te boobu matoon na 300, daal di ñun ñu ngi dem. Wax dañ bañ leen di ànd, ba ñuy ànd seeg yéen it nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci njëg bu ñu war a nangu, waaye ginnaaw mucc na ñun duñ fi demati léegi ndax amuñ jël kooku daal di dëpp. Waxee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa Quraysh yëpp tey Bani Zuhra fa lañ doxee fonk ko fonk fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu mu leen indi. Bi werante boobu amee, Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ne ko nag li wér mooy dañu war a dëpp, waaye mu gàntal dëgër rek, dëgër bopp, daal di ànd ak armo bi. Léegi nag ñu ngi toll ci 1000 nit ginnaaw bu Bani Zuhra dëppee jëm Badar. Bañ demee ba jege Badar ci benn beñ bu nekk ci catul surwa, foofee lañ wàcc. Bañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ko gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc. Fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi, fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam. Ba agsi ca xur wa ñuy wax xuru Zixraan, fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ci saabam ci xur wu ñuy wax Zixraan fa lañ wàcc. Foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin génn jóg nañu ngir aar si armo, ngir aar si seen alal yooyu, te mbooloo mu bare bare bari lañ. Léegi nag kon mbir mi soppi ko, ndax lim soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal 40 nit di ko garde, ñoom la jógoon pour gas lu ji leen, àndoon naag lu mat 300 nit. Waaye am te lu mu dégg ñu ni waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ 1000 nit ak nangam, waaj nañ seen waajtaay gépp ngir dog ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu. Kon mbir mi soppi ko. Waaw, léegi kon luñ yaakaarutoon am na. Li mu amee nag ana luy pexe? Yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé, jéem a ñeme te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex. Loolu la gis muy pexe. Te si ku wut ni yonente bi bu leen bàyyi woon, bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur wi nu mu leen neex, ñu dëpp ngir bari googu ñu bari. Si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku, moom mii dooleem dina gën a manqué, te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi. Te it bu demutoon dogale ji leen, mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina, te boobaa xeex ba sax li gën a métti. Loolu lépp li ci mën. Léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi nee na mbir mi de soppi ko am na ci, ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg, waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp, mat nañu 1000 nit ak nangam, yor seen ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom. Ana lu ci pexe? Luy seen xalaat? Da leen dajale ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat. Bu leen laajee lu ciy seen xalaat, wax leen it ni leen Yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel, mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Màkk ba leen nga xamante ni mbooloo la ñu ànd di ñëw. Loolu moom Yàlla wax yéen ba ma xam ne dinaa ci am benn, waaye lu ci seen xalaat? Ba mu leen waxee lu ci seen xalaat, am na ci xol yoo xam ne diital na, ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti. Am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat. Li ñu gënoon a yéene daal mooy dem jëgg bee nga xamante ne moo yor alal ji daal, ñu dem occupé ko nangu ko. Waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel. Daal di lay it ni yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal. Léegi jëgg bi dañu waxoon, xeex bi waajaluñ ko woon. Bi ñu génnee xalaat yooyu, Yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum. Mu ni Yàlla dal na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom, waaye nag yéen ngeen bëgg Li ci gën a jàpp daal moo leen gënal, moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ. Ay boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax Yàlla wàccee ko yedd leen yedd ak jooju. Waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese, ak fas yéene volontaire ak topp ndigal lu Umar ibn Xattaab jóg mu tam daal di wax wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal lu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee. Ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg ak ni yonente bi: yow yonente bi Yàlla bi, wéyal ci li la Yàlla wax, nun ñoo ngi nii ànd ak yow. Giñ naa ci Yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa de ñun duñu la ko wax. Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko: izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Demal yaag sa borom ngeen xeex, waaye ñun fii dañuy toog. Loolu la Banu Israil waxoon Moussa, waaye ñun de giñ nañ ci Yàlla ne duñu la wax loolu. Ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum. Demal yaag sa borom, danañu ànd ak yéen xeex, ñun loolu loolu yonte bég ci lool, bég ci lool. Mu daal ci dal ne ko: giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax Barkul Ximaat, Barkul Ximaat ma nga nekkoon ci dañ daa sori Yaman, boo jëmoon ak ñun foofa it day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg. Wax jooju nag bu mu ko waxee loolu bégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ñaanal ko aw yiw. Waaye ñett ñoo ñu waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk, te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi. Kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne, ndax ñoo ëpp ci arme bi. Te it ba muy jaayanteeg ñoom ci bay'atul Aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina, waaye ndax buñ génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk, day mel ni loolu kon mat naa bàyyi. Moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne: yéen nit ñi, wax leen ma seen xalaat. Bi mu ne yéen nit ñi, wax leen ma seen xalaat, loolu te fekk lansaar yi la ci jublu, ki nga xamante ne moo leen jiite, jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Saad ibn Muaz, daal ne ko: yow de yonente bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax. Yonente bi ko mu daal di jóg rafet di fees dell akuk ngëm, akuk pefeel ak waajtaayu walanteef rek, ndax dane ko: ñun de dañu laa gëm, dëggal la, seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg. Loolu it ci lañu joxoon suñuy kóllëre ak suñuy fas-fas, ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal. Kon nag wéyal ci li nga bëgg, giñ nañ ci Yàlla mi la yónnee dëgg gii boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun, danañ xuus, danañ xuus topp ci sa ginnaaw, kenn ci ñun du des. Noonu de bañuñu nga dajeeg say noon tey, bañuñu nga dajeeg ñoom ëllëg. Fuñ dajeeg ñoom danañu muñ, ay muñkat lañu ci xare bi, waaye dëggu lañu ci daje. Te it Yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci na. Kon nag doxal ala barakatillahi. Waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool, ba indil ko sax ak cawar, mu daal di sawaraat, daal ni kon nag dox leen nu dem te ngeen bëgg te xam ne Yàlla de dël na ma benn ci ñaari kuréel, benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mi. Daal ni leen: wallaahi giñ naa ci Yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daanu ñoom, kenn ku ne fa ngay nërmeelu nga xam ne mooy sa daanukaay, maa ngi jàkkaarloo. Léegi nag noonu lañu waxtaane, bi ñu àndee ci ay kàddu, yonente bi daal jógee ci xuru Zefraan, daal di jaar ci mbeddum doj mu ñuy wax al asafir, daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax Addiya, daal di bàyyi Xanaan, te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag, mu bàyyi ko ci wetu ndijoor, daal di wàcc fu jege Badar, wàcce fu jege xuru Badar woowu. Foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa, mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis. Ba ñuy wëndeelu gis genn góor, góorug arab. Yonent bi laaj ko ne ko: waaw, loo xam ci waa Quraysh, waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex? Da ko laaj ñaari arme yëpp ci bëgg a nëbb, bëgg góor gi bañ a xam sama dara. Dañ ko: Muhammad ak ñi mu àndal, ba waa Quraysh, ana loo dégg ci ñoom? Damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe. Góor gi ne ko: du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko. Wax yonent bi loolu. Yonent bi ne ko: boo nu waxee nu wax la. Góor gi ne ko: waaw, kon noonu lay demee. Yonent bi ne ko wax. Góor gi ne ko: man de li ma dégg mooy Muhammad bu fekkee kama wax wax na dëgg, jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll. Daal di wax béréb bi yonent bi wàcc nii, daal ne ko: waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn.
Bu fekkee kama wax wax ne dëgg, jamono bi ñu toll barab sàngam lañu war a toll, te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh yow ci arme Makka góor gi la la wax. Ba mu àggalee yoon daal ni yonente bi: yéen nag yéenee ñaan? Yonente bi ne ko: nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko. Daal dëpp ci yoon ci yoon gi nag. Góor gi taxaw fee naat na waaw, ndoxum la, ndoxum arab la jënd wala ndoxum tamit lëntal ne ko ndox. Wax na ko ba noppi, mu ne ko: nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi. Daal dëpp, taxaw ko sax di ko déglu ba góor ga mën a seet ne wax. Góor ga taxaw fee jaaxle, waaw, ndox moom war a doon. Kon noonu yi bi yonente bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi, ca ngoonu bis boobu mu yablewaat, ñu gën a gëstu ci defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh. Bu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi, muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas. Ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar, fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka. Ñu jàpp leen, indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu leen indee, dañoo fekk yonente bi di julli, waaye ña fa toogoon laaj leen ne leen: yéen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne: ñun dañuy rootal waa Quraysh, waa Quraysh ñoo ñu yónni pour ñu wutal leen. Waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fan, xëy na xale yi Abu Sufyaan lañ, te boobu seen xel génnagul ci ni rek dégg ba Abu Sufyaan yoroon daal, ci la seen xel gën a nekk ci ne xëy na moom la ñu nekk, waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg dëgg gëm. Ñu jàpp xale bi, xale yi sonal leen lool, dóor leen dóor yu métti métti. Xale yi biñ amatul pexe, ñu ne ñun kon Abu Sufyaan ñu yónni. Bi yonent bi sëlmalee ci julli gi, yedd leen ni leen: waaw, yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen, ñu fen leen ngeen bàyyi leen. Wallaahi gone Quraysh lañ, yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñun. Daal di woo xale yi moom ci boppam, laaj leen moom yonent bi ni leen: waa Quraysh ana fi nekk? Xale yi ne ko: ñu ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund. Mu ne ko: ñaata lañ? Yonent bi ni xale yi: ñaata lañ? Xale yi ne ko: ñu bari bari lañu doon. Yonent bi ne leen: nu ñu toll? Xale yi ne ko: xamuñ ñu toll. Yonent bi ne: bés bi set ñaata la ñuy rey? Mu ne ko: danañ rey 9 gileem, boole gi ñu rey foofu diggante 10 ak 9. Ñoom ci diggante 900 ak 1000 ci lañ toll. Kon mbooloo mi ci diggante 900 ak 1000 nit ci lañ toll. Daal di leen: ñan ñoo ca nekk ci kilifa Quraysh? Xale yi ne Utba ak Shayba, ñaari doomi Rabia ña nga ca, Abul Buxturi ibnu Hisam ma nga ca, Hakim ibnu Hisam ma nga ca, Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca, Haris ibnu Amir ma nga ca, Tuayma ibnu Adi ma nga ca, Nadr ibnu al-Haris ma nga ca, Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca, Abu Jahl ibnu Hisam ma nga ca, Umayya ibnu Xalaf ma nga ca. Biñ tuddee ñooñu, yonent bi ne nag: na ngeen xam ni Makkaa ngi nii nag, daggiiti rasam la leen yoon, maanaam ñam gën a fonk ñoo agsi. Léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar, daal di wàcc ci xuru Badar, ci pegg bi gën a jege Madina, pegg bi jëm Madina, waaye nag dañoo sori ndox mi lool, fañ wàcc jegewut am ndox, ci suuf su kekk lañ wàcc. Ba jullit yi biñ xoolee amul ndox, xaw a tayel, ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti, ndax booba dañuy door a dugg ci islam, liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko. Naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu, waaye Yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu, wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox, fab seen suuf si it tàpp tàppalu ba nga xam ne buñ cee jaar beñ bi ni mu doon méttee benn nit du ca nga xam ne loolu lépp indil na leen ak cawarte, indil leen dalu xel. Loolu yi la Alquran junju ni is yuxshiikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi shaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam ci suuf lañ fa. Waaye taw boobu nag Yàlla da cee def kiimaan, ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi, noonu la doon sànje ci yéefare, ndax ñoom da leen a indil lu mel ni ngiro. Dafa taw ba mu ëpp, ba mu doon ay ngiro, ba mënatuñu avancé, ba mënatuñu dal. Nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi, waaye ab natt la ko def teg ko ci fee. Yonente bi daal di leen di jiitu, ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar, wàcc ci ndox ma njëkk a jot rek. Bañ fa wàccee ba toog, ku ñuy wax Xubbaab Ibnul Munzir, te ku rafetoon am xel la, daal di wax yonente bi Yàlla bi: ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la Yàlla wàccee nga xam ne sañu ñu ko jiitu, sañu ñoo deltu gannaaw, wala xalaat la rek ak xare ak i pexe? Yonente bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe.
Xubaab ne ko kon fii du wàcc waaye fii baax ne ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox ma leen gën a jege ñu dal, buñ fa dalee def fa suñuy kaaw ci ginnaaw sa kaaw bi, boo defee bu ñu fexe ñun buñ maree dinañ naan te ñoom buñ maree dinañ. Yonent bi ne ko xalaat boobu xel daal di avancé dem ba ci ndox ma gën a jege soxla daal di sakk ndox lépp xeex la. Ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu daal di xalaatal yonent bi ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fi nekk, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, bu ko defee nga mu toog ci mu nekk ci sa wet, ñun ñu dem ci xare. Bu Yàlla dogalee nu gañe noonu, loolu mooy li ñu bëggoon. Bu Yàlla dogalee la ca des nag, bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem gi te dem Madina, ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow, te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw, nga mën daal dellu Madina ci ñooñu aar la, jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxaw li nga bëgg taxaw. Xalaat boobu Saad bin Muaz moo ko jox yonent sansam, yonent bi tagg ko, ñaanal ko aw yiw, ñu daal di defaral yoon ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim combat bi nga xam ne bu ñëw xeex danañ ci. Léegi ñu tànn fukki lu toll, ñu toll tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Lansaar yi, Saad bin Muaz moom mu jiite ko garde yonent bi. Mu ni kon lañ dale di dox ci béréb bi ñu war a combat, di junju, di joxañ, di wax ni fii mooy fi diw war a dee, fii mooy fi diw war a dee, incha allah, la ko doon waxe. Ba mu noppee nag ba waajal ba noppi, moom dem ci wetu ak ëtt gu nekkoon foofu fanaane julli. Jullit yi it dëgërlu guñ dëgërlu ci di googu xel mu dal lañ àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax. Guddi ajuma tolloo 17 ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay. Léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon, am na it ay juuyoo yu am ci seen biir. Waaw, guddi googu yi nga xamante ni suba la war a waa Quraysh ña nga toog ca catul xuru ca wet ga ci Màkka. Biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi, wàccee ci xur wi, am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sam ci naan. Am ñu jóg bëgg leen a dogale, yonente bi ne déedéet, bàyyi leen leen, bàyyi leen leen. Waaye gis nañu ni ku ca naan rek bis boobu dee. Ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis boobu ba mu des Hakim, te kooku ginnaaw bi dafa jébbalu, rafetal ak jébbalu. Moo tax bu masaan di giñ sax, giñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci Yàlla mi ma musal ci bisu Badar ne nangam. Bi Quraysh suñ demee ba dal, waa arme bu Madina bi mu yonte ni ak ñu ànd nit dal. Léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi, ñu ne ko gëstu arme bu Madina bi ba xam nuñ toll. Waaye daf leen wër, dafa ñëw wër leen fasam, daal di delsi ni ci 300 la ñuy toll, li ëpp tuuti mbaam manqué tuuti. Dafa wër arme bi rek dikk ni 300 yu ëpp tuuti mbaam manqué tuuti ci lañuy toll. Daal ni waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am na ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet. Daal di wër ci xur wi, dama dem ba sori, daal di dëppaat, daal di gisuma kenn. Waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis, musiba yu yanu ay dee, ndax gileemi Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan, ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange, amuñ benn wéeruwaay bu dul seeni jasi. Te wóor na ma ne bala ngeen rey kenn ci ñoom daañu rey kenn ci yéen, te seen mbooloo mi buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna. Bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat, na ngeen ci def ay xalaat. Foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ne nag léegi lii yaa ci indi. Léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante. Léegi nag bi loolu jàllee, arme bi yonente bi Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar. Léegi séenante, yonente bi daal di wax ni Yàlla de ñii Quraysh lañu, ni ñi di ñëw di fiik réew ak di rëy rëy ak di ndam, di la weddi, di weddi sa yonent. Ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko. Yàlla, Yàlla na nga leen alak ñoom ñëpp ci suba tale. Yonent bi ñaanee ñaan googu, Abu Jahl daal di jóg moom itam ñaan ne Yàlla, kii de moo fi gën a dagg, moo fi dàq dagg dog ak mbokk.
Moo nu andi nit loo xam ne xamuñu ko, Yàlla na nga ko alag. Daal di ñaan ñaan boobu moom daal ne Yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar, ci ñaari kuréel yi rek, Yàlla na nga ko dimbale tey jii. Ci ñaari istiftaax yooyu ci la Yàlla wàcce ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'udu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha. Ci la Yàlla wàccee aaya boobu. Kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp dañu waajal xare te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi, di ko jubbanti. Bu muy jubbanti sàppe yi, mbir mu yéeme am na, ndax ni ngi yoroon mu xaw a génn tuuti, génn sàppe si. Yonent bi rukku ko ci bant bi mu yoroon, rukku ko ci biir bi, ni ko yamal, yemool def, ni ko defarul tawaat, ni ko gaañ nga ma yow, gaañ nga ma da yonent te ne fokk mu fay. Yonent bi daal di ñori biiram ci saa si, ni ko fayul. Mu daal di ñëw lëng yonent bi, daal di fon biir bi. Yonent bi ne ko ana lu la xel ci lii? Mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee, ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram. Aw yiw wax lu rafet. Bi yonent bi yemalee sàpp yi ba noppi nag, la leen digal ni leen nag bu leen jëkka song, te du maa leen ko digal, li leen li ma leen digal, ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom, bu leen bocc seeni jaasi yi te dañoo accès ak doole ba accès seen kaw ba noppi. Daal di delluwaat ci néeg bañ ko defaral tiim combat bi moo ko Abubakar ñu nekk foofu. Ñu demee ba ca néeg ba, yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal 300 rek lañu ak dara. Mu xool waa Quraysh gis ne mat nañu 1000 nit, daal di jublu xibla, daal di ñaan ne Yàlla, Yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon. Yàlla, mbooloo mii day boo leen alagee kenn dootu la jaamu ci kaw suuf abadan. Di continuer di sàkku ak xetliku ci Yàlla, di ko ñaan ba làmbaay gi mu làmbaay woon dafa mujj wadd, dafa mujj wadd. Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag, la jël nga sonal nga sa borom. Bokk na ci di wàcc di wax xetliku googu yonente bi xetliku mooy iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin. Yonente bi aaya boobu wàccee, mu daal di génn ci arish bi, te mooy li néeg bi ñu ko liggéeyaloon, sawar ba mel ni kuy tëb, sol mbubbum koŋ, di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Des ngeen dàq dinañ war a bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi. Kon xeex bi fi mu jëkk tàmbale, ku ñuy wax al Aswad Ibnu Abdil Asad al Maxsumi yi, te fekk waajur safar la woon gu ñaaw jikko, moo génn ni waat naa ci Yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi mbaama màbbu ko mbaama dee. Ba mu génnee, Hamza Ibnu Abdul Muttalib dogale ko. Bi ñu dajee, Hamza dóor ko jaasi, mu dagg tànk bi, mu sànni deret, ak siwul ci mbalka mi, dafa daanu, waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatal na ci noonu rek. Waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem, ngir ki njëkk a rey kon ci xare boobu. Loolu moo taal tawaraw xare bi. Léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh. Ñoom ñett ñi ñëpp nag ci benn famille lañ bokk, mooy Utba ak mbokkam Sayba, te ñooy ñaari doomi Rabia, ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi. Ñoom ñoo génn ci sàppe si, daal di taxaw sàkk ku léewtoo ñoom. Biñ sàkku ku léewtoo, ñetti waxambaane yu bokk ci Lansaar yi génn, te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi Ibnu Rawaha. Bi ñett ñu génnee, ñu ne leen yéene ñan? Ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci Lansaar yi. Ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen, waaye nag aajo woowuñu leen. Ñun suñu doomi baay ya dëkk Màkka lañ soxla, suñu mbokk ya dëkk Màkka lañ soxla ñu génn. Am ko woote ne Muhammad génneel nu suñuy noon, génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër. Yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal, Hamza ibn Abdul Muttalib jógal, Ali ibn Abi Talib jógal. Daal di ñett ñu jóg leen, ñoom ñett ñu jóg. Bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom, ñooñu leen yéene ñan? Ñu tudd leen ni leen ñu ne ñun ñii la. Ñu ne waaw kay, yéen suñuy nawle ngeen yu tedd. Léegi Ubayda moo lewtoo ak ka ñuy wax Utba ibn Rabia, te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp. Hamza lewtoo ak ka ñuy wax Shayba, Ali ibn Abi Talib lewtoo ak ka ñuy wax al Walid. Waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu lewtool dañ leen rey na mu gën a gaaw. Ubayda Moo kam doon lewtool, kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi, kenn ku ne blessé sa morom. Bi kenn ku ne blessé sa morom, léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba, rey ko, daal di jël Ubayda seen ànd boobu, daal koy gàddu yóbbu. Waaye bi ñu ko yóbbu fekk tànk ba dagg na. Ginnaaw bu xare Badar jeexee, 4 fan lañ ci teg mu faatu. Bi ñuy ñibbi Madina, ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. Mu mel ni kon njëlbeenu léewtoo gi moom neexut ci yéefar, ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal di dee. Loolu nag indi leen mer, naqar nag, ñu daal di songu jullit yi ak doole ak seen doole. Waaye jullit yi ñoom, ginnaaw bu léewtoo bi amee, li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu ñu leen song, bu leen song te waxuma leen, bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat. Léegi ñu taxaw taxawaayu di défendre seen bopp, waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko. Léegi di défendre seen bopp di wax xat. Bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigalam, daal ne takk leen nag, daal ne takk leen, daal leen di soññ ci xeex bi, ñu leen giñ naa ci Yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko, mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek, Yàlla dina ko tabal. Ku ñuy wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarma yum doon lekk, waaye dañu est-ce que lu ndiga wax ni Yonent bi wax dañu est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñu rey ma rek, daal di sànni doomi tàndarma yi, daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi yëfit doon song, dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé, ñii ñoom jël njël mu yees. Njël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xereñ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxal, ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn. Bi ñu sonnee mu joxe ndigal, bi ñu joxee ndigal ñokkate gu ñu ñàkkandi ko ak yees gi ñu yees yees tax na ñële seeni dogu dañ daal di manqué, mu andi leen ak suur. Noonu lañ songee cong mu tar, di xotti sàppe si, di rey. Yonent bi sal li leen gën a dolli ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir, sol mbubbum koŋ, di wax ne say samul jam wa yuwalluuna dubur, ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar. Bi yëf yi tàngee ba tàng, Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw, jàkkaarloo waa Quraysh, daal di ne saahatil wujuh, daal di leen koy sànni, daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw. Ñu daal di jóg xeex xeex bu metti, malaayika yi wàcc gañe leen, ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen, ku ñuy wax sa riwaaya Ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd duñ xam lu ko daaneel, danañ gis nit ku jekk-jekk ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg. Foofu fii malaayika yi wàcc dimbale jullit yi ak doole nag, fa la Iblis moom daal di arrière, te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham al Mudliji, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi. Bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi, mu daal di wëlbatiku bëgg a daw. Ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko, jàppee ko Suraaqa, ni ko waaw, ana foo jëm? Mu daal di koy dóor ab direct ci dënn bi, mu jaaxal, mu daal di génn daw leen man gis naa ko ngeen gis mais inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha, inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab. Daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem. Léegi nag foofu yi la Quraysh tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag. Ñenn ñi tàmbali di daw, ñenn ñi tàmbali di arrière, jullit yi di leen topp, di jàpp ñenn ñi, di rey ñenn ñi, ba niñ leen gañee nganaay lu leer loo xamante ni kenn taxawut. Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññe di wax ni na ngeen góorgóorlu, lii Suraaxa daw dem bu mu leen ragal lool, ndax Suraaxa dafa amoon rendez-vous ak Muhammad kat. Giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen. Waaye loolu bi mu ko waxee it, biir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi, ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra, jëkkante Abu Jahlin, dóor ko ay jaasi ba rey ko. Biñ ko reyee, daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey na Abu Jahl. Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey? Ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey. Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi? Ñu ne ko déedéet. Mu xool jaasi yi, gis ñaar yëpp tax mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey. Loolu mooy ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam. Riwaayat Ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom bi mu dóoree Abu Jahlin ba dagg tànk bi, fekk na Akrama ibnu Abi Jahlin mu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahlin, dafa daal di Dóor Muaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. Léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahl bu gën koo jekkale ba jàpp ni dee na, mu bàyyi ko. Mu ko fa bàyyee nag mu des ko tuuti ci ab dund. Wax nañ ni bi xare bi jeexee la yonente bi ni kan moom mooy xool Abu Jahl ba xam ne mu def. Nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjub dundam. Mu waxante moom ay kaddu, daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ne yonente bi bopp Abu Jahl mu ngi nii. Yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa, wax ko ñett yoon, daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Sant naa Yàlla mi nga xam ne dëggalal nañu ab daalam, dimbali na ab jaamam, dàq kuréel bi tamam fekk mooy ndax. Daal ni ko nañ dem nga won ma ko. Daal di ànd ak moom mu won ko kii day mooy Firawna xeet wi, mooy Firawna am sama xeet wi. Noonu kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay wóor lu julli ci gañu yéefar yu ak ci ndimbalul Yàlla. Xare Badar boobu nag ñu ci faatu ci ay jullit 14 nit lay toll. Ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi, am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaare yi. Ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkka yi, ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci, ndax rey nañu ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, te ñooñu ñëpp ca kilifa yi lañ bokk. Bi xare bi jeexee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen, ñu leen ndaw ndaw mbokk yu bon ci seen yonent, yéen day weddi ngeen ma, nit ñi dëggal ngeen, seetaan ma, nit ñi jàpp leen, ngeen génnee ma, nit ñi fab. Daan leen jël leen diri leen yóbbu ci bënn yële nga ay teen yoo xamante ne seen jàpp la, mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen. Mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi def na fa lu mat 3 fan 3 guddi. Bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga, ñu takkal ko roxlaam, daal di ko koy tegal, mu daal di war. Saxaaba yi topp ci gannaawam, mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk, daal di leen di woo ci seeni tur: Abu Jahl ibnu Hisham, Utba ibnu Rabia, yow Shayba ibnu Rabia, yow diw doomi diw, ndax la leen Yàlla dayloon gis ngeen ko, nun dayloon Yàlla dayloon gis ngeen ko. Noonu la waxee ñoom: inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Bi leen waxee loolu, Omar ne ko ah waaw yonente bi, ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom. Yonente bi ne ko gënu leen leen a dégg lii ma leen di wax, waaye dañoo mënta tontu. Lii ma leen di wax gënu leen leen ko dégg, waaye dañoo mënta tontu. Ci nga ñaay loolu ci la Alquran wàccee ayat ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla. Ay boobu ci nga ñaay loolu ko Yàlla wax. Noonu nag la xibaar bi àgge Màkka, ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak noot, ñoo tasaaroo ci biir daal di dugg Màkka, xamuñu lan la ñuy tàbbi Màkka ngir tas. Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka andi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax Al-Haysamaan ibnu Abdullah al-Xusaa'i. Dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci sa ginnaaw, mu leen rey nañ Xutba, rey nañ Sayba, rey nañ Amru ibnu Hisaam, rey nañ Umayya ibnu Xalaf, ak tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yabal Abdullah ibnu Rawaha, Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci nga la ko Yàlla defal. Fekk booba yahuud yi ak naafiq yëpp ñu wër nañ ci biir Madina ñu rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàpp ñenn ñi am ci tànk. Ñaari ndaw yooyu ak seen nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom, ñu leeral leen nga ñaay li leen Yàlla defal. Ñun ñëpp ñu daal di dëkk ak taar daj topp Madina, coow li daj topp ci wàlli Madina yi ñuy tagg akbar, ñu naan laa ilaha illallah. Kilifa jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lëkkoon ba teel ci nga ñaay bi ci Yàlla defal. Utaama nee na xibaar bi ñun bi muy agsi ci ñun dafa tasanteeg fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya. Ruqayya doomu yonente bi Sayyidina Usmaan yoroon, dafa fekkoon mu wéradi. Yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ñu leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo. Wax na ne biñ ko denc, biñ noppaloo bañ denc ko ba noppi nag xibaar boobu agsi ci ñun. Kon noonu la ngañaay di demee ci waa Makka, noonu la demee ci waa Madina. Léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat 3 fan. Jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag, Ay joyoo am na ci jullit yi màngit mañ màng, ndax ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñuy génn di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar, dajeeg yéefar yi, Yàlla dàq leen ci kattanam. Dafay am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq, am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit bi ñu di ko dajale di ko denc, am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di ko agsi ci moom. Léegi biñu demee ba guddi nag, ba mbooloo mépp daje, ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat biñ koy dajale suñu bopp lañ ko dajale, waaye seen yoon nekk ñoo ko moom. Ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar ya di leen dàq ni leen déedéet, ñun ñëpp a ci yem, ndax ñu itam bu toon bañ wàcc ko fi. Ña doon garde yonent bi nu itam ñoo yéen ci yem képp, ndax dañ doon ci werante yi nag la Yàlla wàcce aaya alquran lijjanti seen diggante, te mooy yasalunaka anil anfaal qul anfaalu lillahi wa rasul. Daan leen daan yonente bi ñu ngi lay laaj mbirum màng di, waaye màng mi Yàlla ak yonente bi ñoo ko moom, ñooy seet ñu koy séddale. Biñ ko dalee ci loxo Yàlla ak yonente bi nag, yonente bi séddale ko juróomi xaaj, téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi, ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp. Kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñett fan yi nag ñu dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi nga xamante ne jàppoon leen ci guerre bi. Bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom. Kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Xaaris, te moo yoroon drapeau yéefar yi ci bisu Badar, te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk, ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk, ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk, moom Nadr ibnul Xaaris moom. Kon kooku moom yoon li mu def mooy yàq ni ko bari. Ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayt, te mooy kii te tar ay lor la ci yonente bi, mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga, mu dem jël am sëb bi sotti. Mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw ñëw xerandi ko ba nar ko rey, nga xam ne Abubakar moo doxoon seen diggante. Kooku ci ba ci guerre léegi yi ñuy def, nga xam ne bu ñu jàpp suñu yi ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey. Kon dafa mel ne loi boobu fekkoon nañu yonente bi jëfandikoo ko nag, ñaar ñooñu moom dafa digle nañ leen rey, muy Nadr ibn al-Haaris, Uqba. Yonente bi ak ci fa ñuy wax Arab nag ci la kilifa yi jullit yooyu yëpp nag daje moom di ko teeru si, di ko ndokkeel. Mu dugg Madina nag, waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw, waa Madina bi am ci moom ak ragal. Mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal. Ba foofee mbooloo mu bare bari dañoo daal di jébbalu. Ba foofii sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi, fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir kiisaange jooju nga xamante ni. Kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe. Bi mu demee ba ak Madina, dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis. Abubakar ne ko ñii de suñuy doomu baay rek lañ, suñuy mbokk lañu it. Man de li ma gis mooy nga ñu jot nga jox nga jël ci ñoom ak jot. Boo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi, te it ñoom Yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj dina jàppale. Gis-gis boobu moom waaw. Yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xataab? Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis. Man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko, te diw mi mu wax ku ko jegele ci mbokk, ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko. Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko. Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko. Ku ne ci ñun ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko, ba noonu Yàlla yi xam ni genn cofeel amul ci ñun gu ñu sopp ay yéefar. Ne ko ñii ñooy jiite Quraysh yi, boo leen bàyyee du bon képp lañ fi nekk. Waaw, waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar, daal di jël ak jot ci yéefar yi, daal niñ leen jot daal yaakaar naa moo tax. Waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp. Omar ne yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo? Man de bëgg naa nga wax ma ko, ndax su ma mënee jooy jooy, su ma ko mënut it jooy jooylu ngir li ngeen di jooy. Yonente bi ne ko jot gii ñu doon jël démb de, ñi ma ko biñ ko jëlee dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonente bi sallallahu mooy mbugal mi Yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab fi la Yàlla wàcce ay maa kaana li nabiyyin an An yakuna lahu asra hatta yusxina fi l-ard turiduna arada dunya wallahu yuridu al-axira wallahu azizun hakim lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum adabun azim. Ay boobu ci jot googu yonente bi doon jël ak jot ci prisonniers yi, ci la ko Yàlla wàccee, mel ni daf leen di yedd. Kon noonu la mbirum prisonniers yi doxee. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal, ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind, dañu leen di jox 10 gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen. Ku ci jàngal 10 gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek, mu doon sa jot. Kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer, moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam. Li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer, dañ ci war a def nangam. Yonente ba mu ko wootee léegi mat na 1000 at ak nangam, sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara. Am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Xantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa, kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara, ak ku ñuy wax Abu Izza al Jumahi. Ab goroom it muy Abul Aas. Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab. Ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay, desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Aas moomu Yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi. Soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu. Alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija, ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee. Bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag, yërmande ju rëy tab xol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen: damaa bëggoon ngeen may ma mu bàyyi Abul Haas mi. Ñu bañ ko mayee, mu sartal Abul Haas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw. Léegi Abul Haas d'accord moom ci loolu, ñu bàyyi ko, laajuñ ko dara, te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw. Yonente bi daal di yebal Zayd ibn Harisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen: na ngeen dem ba ci xur wa ñuy wax Yajuuj, ngeen toog fa, bu fa Zeynabu jaaree ngeen ànd ak moom ba indil ma ko. Ñu daal di dem toog fa ba Zeynabu ñëw, ñoo ànd ak moom indi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xisa bu gudd moo ci am, bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi. Prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr. Dafa doonoon ko mën a waxtaan di discours nii, waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonente bi, di wax lu jubut jubut rek la. Biñ ko jàppee dafa doonoon ko foog ni ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën. Biñ ko jàppee, Omar ni yonente bi: kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko, ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu tiital nit def ko doon mooy moo tax su Omar moom mu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu Yàlla. Surat Lanfaal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc. Yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni: waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi, ci surat Lanfaal. Kon xam naa ndax xare bi li ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu yi nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxee. Kon loolu mooy jeexitalu guerre bi. Li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge, war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi. Loolu moom bu soobee Yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan. Danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nan la ko dunde ba mel ni daf koo teewe, ak kàddu yi mu ci wax ci xasida yooyu yëpp. Bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm. Yal na nu Yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu. Di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm, ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.